Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf, di toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam li nga xam ne mooy ruuxam, di ko tëskiye, di ko jegeel sun borom subhaanahu wa taala. Ñu tolloon nag fi nga xam ne fi la sëriñ bi di waxe ci salaatu ala nabi, ci ay njariñam. Amma salaatuna ala nabii Muhammadin gayri bani lu ay. Mu ne amma salaatuna, suñu julli nag, ala nabi, ci yonente bi, Muhammadin, te mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam, gayri bani lu yi, ki gën ci bani lu ay. Nee na buñ xoolee jëmmi julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fekk nañ ni fahiya moom ajëluma mooy gën gaa màgge la nga xam ne tamasakta téye nga bii ci moom baada adaa il fard, ci ginnaaw joxek farata ya, faltantabihi, na nga yeewu. Ñeent salaatu ala nabi di ginnaaw bu farata yi jàllee, ku ci téye, téye nga ci li nga xam ne moo gën a màgg lépp ginnaaw farata yi suñ borom yi. Ñeen daal salaatu ala nabi moom ku ci téye rek xamal ne mooy la gën a màgg ci ginnaaw bu farata yi jàllee. Ajillu ma tamasakta bii baada adaa il fard faltantabih. Qad nassa, taalif na nag, qad nassa mooy bind na, mooy yaxal na, cheikhuna suñu sëriñ as-Sanusi, te mooy imaamu Sanusi, asharif kadi ab sarif, radi yàlla na gërëm anhu ci moom addahara diirub jamono. Kan la wax ne yàlla na ko gërëm? Rabbuna sunu borom, allatifu bi aji am ñeewante ci jaam ñi. Nee na imaamu Sanusi, yàlla na ko yàlla dollee gërëm, bind na wax ne bi annaha tugni an il murabbi li jasbihi l fata li qurbi l xibbi. Wax na dëgg. Imaamu Sanusi nee na bi annaha, wér na ne moom salaatu ala nabi, tugni dana doyluloo nit ki, anil murabbi wali sayxul murabbi. Ne nit ki bu jàppee ci salaatu ala nabi mën naa wecc ci moom sayxul murabbi. Mel ne dañ ne ko lu tax? Mu ne li jësbihi l fata li qurbil xubbi, ndax li sayxul murabbi di def subaa moom la salaatu ala nabi di def ci moom. Ndax nee na li jësbihi, ngir ñoddi gi muy ñoddi alfata cam si, muy nit ki koy def, li qurbil xibbi, jëmee ko ci jege soppe bi yàlla boobu di yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax nee na salaatu ala nabi boobu ngay taqoo daf lay jës bu ci yonente bi, mooy li Sëriñ Tuubaa yi tuddee xasida mu di wax jësbul xulub, nga xam ne dafay ñoddi sa xol taf ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te yonente bi lu tafe ci moom rek mu taf ko ci sun borom. Moo tax ma naan li jësbihil fata li qurbil xibbi. Wax yi moom salaatu ala nabi nag aydan ba tey tasturu dana suturaal al uyuba sikkiya. Nee na saxoo salaatu ala nabi dana tax sun borom nëbb say ayib, maanaam suturaal la sutura su mat sëkk, mooy tastur day suturaal al uyuba sikkiya. Wa yaxfiru te dana jéggale it allahu yàlla bihaa ci salaatu ala nabi al dunuba bàkkaar yi. Ne dana taxit nga am njéggalal yàlla. Bari salaatu ala nabi day sippi ay bàkkaar te day tax nga am sutura. Wa annaha wér na ne moom salaatu ala nabi kal itqi mel ne ne goreel ab jaam fil ajri ci yool, mooy ci tiyaaba. Kama taqdi ni ki muy faje xawaaij allazi aajoy ka nga xam ne intama askanoona laxaañeel salaatu ala nabi. Nee na salaatu ala nabi dafa bari tiyaaba ba toll ne goreel ab jaam. Goreel jaam day tiyaaba ju baree baree bare. Jullit boo xam ne tuub na di jullit gëm yàlla ba noppi di jaam nekk ci moomeelu kaneen ku dul ab jullit, nga jënd ko goreel ko te yàlla tax, loolu yiwum daa bari lool. Mu ne waaye li tiyaabay goreel ab jaam de li muy bari bari, mën nañoo wax ne tiyaabay salaatu ala nabi dab na ko. Moo tax mu ne wa annaha wér na moom salaatu ala nabi day kala atq dafa mel ne goreel ab jaam rek fil ajri ci yool, mooy ci tiyaaba ju bari. Boole ci it nee na noonu la salaatu ala nabi mën a faje aajo itam, ki am aajo jaaxle ci jaar ko ci salaatu ala nabi suñ borom faj, suñ borom saafara ko. Moo tax ma ne kama taqdi ni ki muy faje xawaaij allazi aajo ki nga xam ne intama askanoon laha ñeel salaatu ala nabi. Ba tey itam salaatu ala nabi wa tuusilul abda ila al jinaani gadan wa tadfau anil niiraani.
Ne ko tuusilu dana eggale moom salaatu ala nabi al abda jaam ba ilal jinaani jëme ko aljana. Salaatu ala nabi daa mel ne fas woo xam ne danga ko war te du wàcc ak yow fenn fudul aljanna rek, xëdan ëllëg yowmal qiyaam. Wa tadafaxu te dana jiñ itam anil niiraani wari sawara ya, moo dana fegal nit sawara. Kon salaatu ala nabi day yombalal jaam bi ak dem aljanna ba noppi itam di ko fegal sawara. Kon loolu am solo la. Mu ne wa annaha wér na ne moom salaatu ala nabi sax tunawiru day leeral azawahira zahirus nit ki xala ittifaaqil xawmi ci dëppoog nit ñi, nit ñu baax ñi, waaye nag wa saraira ak mbóote yi itam. Ñu ne salaatu ala nabi di day leeral sa bitti, leeral sa biir. Ki nga xam ne dafa saxoo salaatu ala nabi dëgg-dëgg, boo ne ko jàkk rek da nga koy mën a xam ci moom, ndax jëmm ju leer lay yor. Leeru salaatu ala nabi googu muy def day feeñ ci yaramam, day feeñ ci deru yaramam. Boo ne ko jàkk xam ne kuy julli ci yonente bi mi ngi nii. Moo tax mu ne wa annaha ndaka moom tunawiru day leeral zawahira zahirus nit ki ala ittifaaqil xawmi ci dëpp ak nit ñu baax ñi, waaye itam wa saraayira ak mbóot yi na muy leerale bitteem it nee na lay leerale biiram, te mooy leeral xelam ak xolam. Wa annaha moom salaatu ala nabi tuujibu day waral yowmal xaq ci bisub dëgg ba shafaatal muxtaari rammam al muxtaar mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xayril xalq ki gën ci mbindeefi yàlla yi. Nee na bokk na ci njariñul salaatu ala nabi, nee na bu ëllëgi yowmal qiyaam day tax nga am ram moom yonent bi, nga bokk ci ña nga xam ne suñu borom dana dogal yonent bi tinu leen ci kanamu yàlla, yàlla jéggal leen. Wa annaha tujibu yowmal xaqi shafaatal muxtaari xayril xalqi. Salla yàlla dool tedd nga wa sallama te dolli musal xale ci yonente boobu ar rabbu buur bi. Ñaan gi nag la naan wal aali ak ñoñam wa saxbi ak saxaaba ya wa man ak képp koo xam ne yuhibbu dana ko bëgg. Mu ne inna allazi naka la nga xam ne xawat làq na ko moom salaatu ala nabi min al manafii ci ay njariñ huna fii ci àdduna wa hanna ak fële ci àllaaxira. Neen loolu daal ci dëgg-dëgg rek faata faat na, mooy raw na jamaxal jaamihi boole ak aji boole. Nee li nga xam ne salaatu ala nabi làq na ko ci ay njariñ day daa bari bari goo xam ne kuy wër di dajale rek nee na raw na la, mënatoo koo dajale ndax bari, kenn mënta dajale njariñul salaatu ala nabi lépp lépp lépp. Ne loolu moom faat na, képp ku ko bëggoon a defit dootoo ko mën ndax daa bari. Faata faat na jamaxal jaamihi boole ak aji boole ja. Fa kullu man képp koo xam ne adaamaha saxal na ko fii kulli xiinin ci wépp waxtu, nga xam ne daa saxal ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam salaatu gum mën a téye waaye da koo saxal. Nee na fa innahu naka kooku na ko wér ni axasa jàpp na bil xablil matin ci buum ku dëgër gu dul dagg mukk. Képp ko jàpp ci salaatu ala nabi ginnaaw bu farata yi jàllee, fa innahu wér na ne moom axasa téye na bu dëgër bil xabli ci buum nga al matin gi aji dëgër, muy buum goo xam ne lu dagg mukk. Xadd sannafa taalifoon na al axyaaru tànne fi fiiha ci salaatu ala nabi kutuban ay téere nafisatan yu gànjaru, te wa kulluhum ku ci ñoom sang yooyu doon taalif ci salaatu ala nabi rek xad sawa ba jubal na, mooy lam def jaar na yoon. Daane waaye nag amma kitaabu cheikhina, waaye nag bu fekkee téere bu mel ne nag téere suñu sëriñ an najib ka di ab tànneef, te ne bu ma ko waxee aani maa ngi ci jublu allazi téereem ba nga xam ne yuddaa danañ ko woy bi nafqi tiibi ci nafqu tiib. Ñu ne amma kitaabu cheikhina daal téere suñu sëriñ ba an najib ka di ab tànneef, aani maa ngi ci jublu allazi téereem ba nga xam ne yuddaa def na ko woy bi nafqi tiibi ci nafqu tiib. Téere ba ci salaatu ala nabi ci la jëm, nafqu tiib la ko tudde woon. Mu ne téere boobu de xadd xawaa fa xadd xawaa làq na, fa xadd xawaa làq na ma ixtisaarin ba noppi ànd ak ko gàtt. Neen la muy gàtt gàtt téewul nag làq na kullama lépp loo xam ne farraqahu tàqale woon na ko almusannifoona way taalif yi alqudama ñi di way jiitu. Neen téere bi de la muy gàtt gàtt lépp luy njariñul salaatu ala nabi rek ma nga ci biir. Mboolem li gaa yi baax yi waxoon ci salaatu ala nabi te tàqale woon ko moom dajale na ko ci biir benn téereem boobu. Tuubaa texe nag li man ñeel na képp koo xam ne yaqra'uhu dana ko jàng moom téereem boobu mu abidante aji dappatoo ko, mooy saxal ko. Am na lu tax mu ne li annahu wér na ne moom kii def loolu yakuffuhu dana ko fegal Alhawla tiitaange la xadan ëllëg yowmal xiyaam. Nee na téere boobu de ku ko saxal ci di ko jàng ëllëg yowmal xiyaam suñ borom dana la fegal lépp looy tiit wala lépp looy ragal. Loolu nag lu am solo la, lu mat a sàkku la. Tuubaa texe li man yenn képp koo xam ne yaqra'uhu dana ko jàng mu abidan te aji dappatoo ko, li annahu ngir ndak moom yekk fuhu dana ko fegal alhawla tiitaange la xadan ëllëg yowmal qiyaam. Daal di jàlla ne waaye laakinnama waaye nag dalaa ilul xayraat, daa ne bu fekkee dalaa ilul xayraat de moom boobu de moom lay su yomalu du yokkan mukk min hu ci moom fil awxaati ci waxtu yi. Nee na amma bu fekkee dalaa ilul xayraat la nag, wax dëgg moom nee na boobu téere moom kenn du ci taayal, ndax bari ay salaatu yu wuute te neex ci xol lool. Waaw, moo tax ma ne laakinnama dalaa'ilul xayraat, waaye nag dalaa'ilul xayraat de moom lay su yomalu deful yokkan min hu ci moom fil awxaati ci waxtu yi. Nee na moom boobu kenn du ci taayal. Daal ne amal kunuus nag, bu fekkee al kunuus la, fa huwa boobu moom xayruma mooy ngën gi lépp loo xam ne xara a jàng na abdun ab jaam yëroomu boobu day sàkku ay yanaa la ci mu am ab zawara tuufu ga. Nee na bu fekkee kunuus moom nee na boobu moom moo gaaw ci aajo, moo gën ci lépp loo xam ne nit ki daf koy def ngir sàkku Yàlla faj aajoom. Nee na boobu moom jàng ko ngir aajo moom yomb na lool ngir suñu borom saafaraal la ko. Fa xayruma mooy ngën gi lépp loo xam ne xara jàng na ko abdun ab jaam yëroomu bopp day sàkku an yanaala ci mu am aw zafara tuufu ga. Ba tey mu jàll rek di tudd téere yi nga xam ne def nañ ko ci salaatu ala nabi, daan ne wa nubzatul qutbi alwaali abdusalaam, boobu de afdalu mal fata bihi raawal maraam. Daan ne nubzatul qutbi day nga xam ne Abdusalaam moo ko def, mu ne alwaali kay kilifa ga Abdusalaam te mooy Abdusalaam, ne téeram boobu mu def ci salaatu ala nabi tañ koy wax nubzatul qutbi, nee na boobu day afdalu ma mooy ngën gi téere boo xam ne alfata cam si raama sàkku na bii ci moom almaraama càkkutéef. Nee na boobu de mooy ngën gi téere boo xam ne yaa ngi am looy sàkku di ko jàng ngir Yàlla may la la ngay sàkku. Nee na gaaw na ci lool ci suñu borom jox la li ngay sàkku ci moom. Daal di wax nañ ne fa ay taalifin axasta mudmina lahu alqiraata fa yulikal muna. Tëj na wax ji. Nee na fa ay taalifin bu mu ci taalif rek axasta boo xam ne jël nga ko waaye mudminan ngay ay ci saxal, jël nga ko te saxal ko, yaa nga saxal nag alqiraata jàng lahu ñeel ko. Nee na fa yulika dana le méng almuna mébét. Ne taalif bu mu ci mën a doon boo xam ne jël nga ko te saxal ko te di ko jàng rek, sa aajo dana la ca fekk, Yàlla dana la méng say aajo. Ci nag sëriñ bi daa baax rek tudd gaa yu baax yépp ak seeni taalif, tam ñun xam nañ ko, xam nañ bu baax ni mel ak yonent bi ak li mu def ci ay xasida jëm ci moom. Dalaa'ilul xayraat bi nga xam ne daf ko yéem lool sax, booy xool moom bi mu ci def rek wecc na dalaa'ilul xayraat bu mag bi, ndax am na benn xasida bu gàtt bu mu def boo xam ne dalaa'ilul xayraat bu mag bi la ci résumé, indi ci ay salaatu ak i waxin yoo xam ne yéemu na. Bayit ba ci njëkk mooy waxaala fi dalaa'ilil xayraati mustashfian bihi ilal xayraati awalu ma aqulu fi salaati ala nabi saahibil ayaati. Xasida la goo xam ne taxu ko gudd waaye yéemu na, daanaka boo ko jàngee sax dootoo am soxla ci dalaa'il xayraat bii muy wax nii. Kon yii mu tudd nii yëpp daa baax rek da leen dara jàll, waaye moom lim def kenn mësta gis lu mel noonu. Waaye nag mu mujj rek ne moom taalif yëpp rek sax boo ci jàpp te saxal ko rek Yàlla méngale ci lay sa aajo. Ba tey mu jàll waxaat rek ne fa ayyama laazamta min si salawaat fa anta taxtawi bihi xayra silaat. Wax na dëgg, ne fa ayyama laazamta boo bu mu ci bopp taqoo nga ak moom rek min si salawaat ci yile salaatu ala nabi, ne salaatu goo ci taqool rek fa anta kon yow taxtawi da nga làq bihi ci loolee xayra silaat ngën gi xéewal. Ne salaatu ala nabi boo ci taqool rek lépp lu njariñ dana la ci fekk. Lu tax loolu? Mu ne is ngir kullu waaxidin kenn ku ne minal musannifina ci way taalifkat yooyu di taalif ci salaatu ala nabi, kenn ku ci ne rek nee na bahrun géej la koo xam ne yafuuru ma ngay fuur mawjuhu ay duusam fii kulli xiinin ci bépp jamono. Nee dafa fekk ne ñoo ñëpp ay jàmbaar lañ yoo xam ne dañoo man mel misaalu ne ay géej yoo xam ne fu ñu toll seeni duus ngi bàgg di fuur. Mooy ñu bari ay leer lañ te fees dell. Mu lay digal nag loo xam ne am na njariñ. Waqra na nga jàng la dal manaami fa nelaw ya, mooy ba demee bay tëdd na nga jàng yaa xalili yow ab xarit.
Fii kulli laylatin ci gépp guddi ala tartiili ci toftale. Nee na boo ko mënee na nga ko saxal guddi gu jotati rek, boo demee bay tëdd na nga jàng lii ma lay bëgg a wax. Te loolu mooy fatihatal kitaab, nga jàng ko arbaan ñeenti yoon abadan ba faw, nga teg ca qul huwa allahu ahad salaasan ñetti yoon fil adadi ci lim. Nee kon boo demee bay bëgg tëdd rek nga jàng fatiha ñeenti yoon, jàng lixlaas ñetti yoon, wal baaqiyaatu saalihaat muy baaqiyaatu saalihaat nga jàng ko arbaan ñeenti yoon, mooy subhaanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, nga jàng ko nee na ñeenti yoon. Wastaxfiran te nga sàkku njéggal asran fukki yoon bi lafzin ci baat sharia boo xam ne yoonaleef na ko. Nee na boo jàngee baaqiyaatu saalihaat ñeenti yoon nag nee na nga def istixfaar, waaye nee na kat istixfaar bi daa am istixfaar gu ma ci taamu goo xam ne baat yooyu laa bëgg nga jëfandikoo ko. Loolu moo tax ma ne wastaxfiran te nga sàkku njéggal asran fukki yoon, waaye nag bi lafzin ci baat sharia boo xam ne yoonaleef na ko, te mooy istixfaar bi muy astaxfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Su ko defee way wi moo tax mu waxe nii rek, waaye wax ji dëgg-dëgg mooy rek astaxfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, maanaam maa ngi jéggalu Yàlla, astaxfirullah alazim, maa ngi jéggalu Yàlla mu màgg mi nga xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, mooy ki nga xam ne itam mooy xayyul qayyum, mooy dund dund gu sax te mooy ki fi nekk ndaka jekk te du absenté mukk. Mooy astaxfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Mooy astaxfirullah, maa ngi sàkku njigal allah Yàlla alazim, Yàlla mi nga xam ne ku màgg la, allazi Yàlla mi nga xam ne nag waaye wi rek tax mu ne laa lil xayyil qayyum, waaye mooy rek laa ilaha illa huwa, Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Lil xayyil qayyum mooy Yàlla rek moom dund gu sax googu faaw ak teew fépp ndaka jekk te du fàdd mukk. Fii maa ca la nga xam ne yuttulaa def na ko jàng. Kon sala nee na istixfaar ba bu noppee nag la ci topp mooy salaatu ala nabi. Moo tax mu ne wasalliyan da nga julli nag ala nabi ca yonente ba al Mustafa ba di buñ tànn. Ñaan gi la naan wa alihi ak ñoñam wa sihaabi ànd ki saxaabaam al unafa ñi di way sell ak njullit. Ñu ne boo noppee nag nga teg ci salaatu ala nabi, waaye nee na moom it salaatu ala nabi gi am na gu ma ci taamu. Moo tax mu ne wa lafzuha baat ba mooy allahuma salli ala badrin tamaam, allahuma salli ala nuuri zalaam, allahuma salli ala miftaaxi daari salaam, allahuma salli ala shafii fi jamihi l anam. Nee na salaatu gi nag la ci taamu moom it nga daal di koy def xasran fukki yoon. Ni lii daal boo ko defee takkun kon da nga nekk kaman di mel ne koo xam ne wahaba may na li miskinin ñeel am miskin daala ulufin 4000 min danaaniiri zahab ci dinaari wurus. Nee na lii ma wax nii bala ngay tëdd nga def ko dana mel ne fekk nga way ñàkk nga jox leen 4000 ci ay danaaniir yoo xam ne lépp or la. Ndax lool rek nga def? Mu ne déedéet. Te it nee na summa ataa topp dana mel ne dikki nga bi xatmatin ci wàccee mustaxsanatun guddi guñu rafetlu. Nee na dana mel ne it jàng nga alquran Baqara ba naasi ci anam gu sell gu rafet gu Yàlla gërëmlu. Wa xajja wa atamara fi kulli sana. Nee na dana mel ne it aj nga Màkka umra nga ci at yépp ci sa dund. Dana mel ne at mu ci ne rek aj nga umra nga. Mooy wa xajjata dana mel ne aj na Màkka, wa atamara dana mel ne umra na fi kulli sanatin ci mépp at. Daan na it wa arda dana gërëm loo anhu ci moom alxusama way xuloo ya. Nee na ëllëg it yowmal xiyaam képp ku la waroon topp àq suñu borom dana ko jox fayal la àq ya sa diggante moom ba xolam sedd. Loolu mooy wa anhu ardal xusama. Wa arda dana gërëm loo anhu walif ko alxusama way xuloo ya. Képp ku la war a topp àq ëllëg naan la yaa ma waxoon nangam, yaa ma defoon nangam rek, suñu borom naan la wuutu ci moom fayal lay àq ba mat sëkk. Te loolu nag lu am solo la. Tey washtara dana mel ne jënd na jannata rabbihi aljanay boroomam. Rawaahu nettali na ko man ka nga xam ne daraa xam na la muy wax. Te nee na yëmut ci loolu, waaye dana mel ne sa aljanna dana mel ne da nga ko jënd bam lew la. Nee na ba sa aljanna day mel ne da nga ko jënd bam lew la. Su ma ko bëggee tënkaan nag mooy Booy bëgg a tëdd nga jàng faatixatal kitaab ñeenti yoon, teg ci lixlaas ñetti yoon, te lixlaas mooy qul huwallahu ahad. Bu jeexee nga teg ci baaqiyaatu saalihaat ñeenti yoon, jafewul, mooy subhaanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Léeg-léeg ñu egg foofu. Kon baaqiyaat saalihaat boobu ñeenti yoon nga koy def. La ci topp nee na mooy jéggulu Yàlla, te mooy istixfaar bi ñu waxoon, muy astaxfirullah al-azim allasi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Nag léeg-léeg ñu egg ci wa atubu ilayhi. Istixfaar boobu nee na moom it moom ngay def. Su ko defee nga def salaatu ala nabi gi ci façon bi ma ko waxee moom itam 10 yoon, mooy allahuma salli ala badrin tamam, allahuma salli ala nuuri zalam, allahuma salli ala miftaxi daari salaam, allahuma salli ala shafii jamihil anam. Nga teg ci salaatu googu mooy neen 10 yoon. Lii daal saa boo ko defee mel na ne fekk nga way néew di doole nga jox leen 4000 ci ay dinaar. Dana mel ne jàng kaamil Baqara ba Naas ci anam gu sell gu Yàlla gërëmlu. Dana mel ne sa dund gépp at mu ci ne aj nga Màkka, umra nga. Te it Yàlla dana la wutu ci képp koo yoreel àq fayal la ko. Te it suñu borom dana la may aljana, te dana mel ne sa aljana danga ko jënd bam lew la. Loolu nag dara melut ne moom. Yal nañu ko Yàlla defal. Tabaarkalla, xam naa kon buñ jël siwaatee rek incha allah.